Da ndokkeelaat bu baax a baax ci bis bi. Xaatim li nga wax léegi, li nga njëkk laaj sax te mooy xilmu nujum, dafa nekk xam-xam bu vague, mu nekk xam-xam boo xam ne xam-xam bu yaatoo yaatu la. Boo xam ne da cee am côté boo xam ne moom la sëriñi asraar yi soxla, am ci côté boo xam ne ci wàllu diine dañ koy soxla, parce que boo xoolee waxtu julli yi ak weeru koor wi mu nekk, naka la ñuy umee, ci ban bis la ñuy um, lépp da ngay gis ne ci xilmu nujum rek lay dellu. Parce que bul fàtte ne biddiw yi, jant bi ak weer wi ci lañ bokk, ci biddiw yi lañ bokk.
Jant bi ak weer wi.
Waaw, ci biddiw yi lañ bokk. Léegi nag li nga doon laaj ci li gën a simple mooy, te jàngale naa ko fu bëree bëri, mooy 12 biddiw yi yi nga xam ne dañuy daw deux fois par jour, nga xam ne dafay tolloo ak 24 heures yi, nga xam ne nit ki su juddoo faaw mu am ci biddiw bu mu bokk, parce que 12 fois 2 24 lay nekk.
Ah, bis bu ne 12 biddiw.
Dañuy daw deux fois par jour, maanaam biddiw yi dañuy daw ñaari yoon ci bis bi, 12 biddiw yi dañuy daw ñaari yoon ci bis bi. Comme dañuy daw ñaari yoon ci bis bi nag, biddiw bu nekk benn waxtu lay jël. Loolu mooy waral faaw kon ku juddu dina am biddiw boo xam ne bi muy juddu moo fenkoon.
Mais 12 ay daw.
12 ay daw, waaye day daw deux fois.
Mais ñaata biddéew moo am?
Biddiw yi am dafa bëri, kenn xamu ko, dafa bëri. Dafa am ñu ci ne ak luñ ci soxla. Asraar dafa soxla ay kawaakib, te mooy 12 yooyu, soxla ay manasil feneen. Loolu dinañ ko gën a leeral. Waaye léegi 12 yooyu nga xam ne ñoom dañuy daw deux fois par jour, ñoom la sëriñu asraar bi soxla su fekkee dafa bëgg a xam biddiwu nit ki. Comprendre nga?
Maanaam nit ku ne am nga sa biddiw.
Am nga sa biddiw, parce que nit ku nekk jamono bi nga judd am na biddiw bu fenq. Biddiw boobu nag mooy sa biddiw. Léegi 12 biddiw dañoo séddalikoo ñeenti tabixa yi, mooy arbaxa tabixa yi di nga doon wax. Mooy ngelaw, suuf, ndox ak safara. Mooy xawaa yu, maa yu, turaabi yu ak naar yu. Comme dañoo séddoo nag ñeenti biddiw yi, ñeenti biddiw yi, ñeenti tabixa yi, 12 biddiw dañu leen a séddoo. Mooy tax saa boo juddoo bokk ci benn biddiw, forcément da ngay bokk ci benn tabixa. Léegi tabixa boobu nag la Sénégalais xamul, di ko woowee rawxaan. Moo tax ñu naan la yow sa rawxaan ndox la, wala sa rawxaan sawara la, wala sa rawxaan nangam la. Loolu tabixa la tudd.
Tabixa la, mais du rawxaan.
Du rawxaan. Dinañ leeral rawxaan ci kanam, donte jàngale woon nañ ko fu bëri, waaye comme carte générale day foo xam ne xëy na ci la nit ñi di gën a déggee, moo tax ñu am yoo xam ne ñu gën ko mën a leeral fii mu leer. Léegi nag su defee nit ki su juddoo, faaw dafay am biddiw bu mu bokk. Léegi nag mu des nag naka la ñuy xamee nit ki ban biddiw la bokk ak lan la biddiw bi jariñ bu ci bokkee. Dina am ñaari solo yu ci ëpp solo, ñaari am na sax yeneen, mais ñaari ci ëpp solo mooy nit ki su juddoo ba nga xam biddiw bi mu bokk, ci ngay mën a sukkandiku pour xam ban tabixa la bokk. Soo xamee ban tabixa la bokk, mooy natiram ci lan la not, ci ngay xam ndax ñaar ñi mën nañ sëy wala mënuñ sëy, wala ñaar ñi mën nañu associer liggéey wala mënuñu associer liggéey, parce que ñaari biddiw dafay suyee bu baax a baax ci dunduk nit ki. Su fekkee ne da nga bokk ci biddiw boo xam ne masalan da nga bokk ci biddiw bu ñuy wax xaml, sa tabixa nekk maa yu, aju ci ndox, kee bokk ci xawsu, tabixam nekk trois bi yu, aju ci suuf. Da ngay gis ne ñoom ñaar dañuy mën a def, parce que suuf ak ndox dañuy mën a def.
Dañuy mën a def.
Waaw. Nit ki su fekkee biddiwam dafa nekk ci naari yu, kee biddiwam nekk ci xawaa yu, muy ngelaw, dañuy mën a def. Loolu la ñuy wax ay asdixaat, mooy nit ñoo xam ne seen ay biddiw dafa ànd.
Bu kii nekkee ndox, kii nekk safara nag, du ñu mën a dem.
Waaw, ci loolu laay bëgg a ñëw. Mu des nag li ñuy wax ay ahdaat. Ahdaat yi mooy biddiw yi nga xam ne ànduñ. Kii biddiwam dafa nekk maa yu, muy ndox, kee biddiwam nekk naari yu, muy safara. Suñu sëyoon tey, sëy bi mën naa bañ a am avenir, wala njaboot mën na cee bañ a juddu, wala seen wërsëg mën na yàqu.
Mais amul ay
Léegi nag su boobaa nag dinañ ñëw ci ñaan yi. Su boobaa nag nit ki dafa am biddiw yi dafa am ay effets yu ñuy def. Am na biddiw ñaar ñoo xam ne bu ñuy sëy daf leen di teree am doom. Am ñoo xam ne bu ñuy sëy daf lay yàq seen alal, day tax duñu am wërsëg, day tëj seen buntu wërsëg. Am biddiw yoo xam ne bu ñuy sëy dafay tax sëy bi du am avenir, day bëri coow, day gaaw a yàqu. Moo tax yonent bi digle woon sallallahu alayhi wa sallam lu mel ne ab sëy ñu di ko xool, wala ab dëkk fooy dëkk, wala daaba jooy war, wala xeet yu mel noonu.
Mais bu fekkee da nga nekk ak doomu aadama, da nga nekk ak sa borom kër, mbaa nga takk soxna te seetlu woo ko, wala lañ la wax amul, ndax yenn saa yi nga listixaarloo nit mu tëddi nelaw, Biddiw daal di biddanti wala di xalaat di wax. Ah, loolu nag Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Amiin.
Mais bu fekk wala nga takk soxna te seetlu woo ko, nga dem ba ca biir nga yëg tolof tolof ak jafeñ-jafeñ yi am seen diggante, nga seetlu ko, ñu ne yéen kat mënu leen ànd, maanaam kii naar su ngelaw la, non safara la, kii ndox la, kii safara la, ñoom ñaar mënuñoo ànd ndax te mënuñu bàyyante, ndax foofu mën nañ fi def ñaan?
Foofu dafa am ab sew-sew. Nit ñi mën nañ am ay problème te fekk du wàllu biddiw, mais wàllu tabixa saa yu feeñee ci ab sëy rek amul réparé.
Amul réparé.
Non, saa yu fekkee nit ki seen ay biddiw àndul rek mooy problème am na. Sëy
mooy maanaam sëy daal bu la nga ciy dugg da nga ko
war a xool. Am na fu muy egg ci problème kenn mënu ko defar. Da ngay gis sax mag ñi daan nañ def léeg-léeg, xanaa da ngay takk beneen soxna teg ko ci kawam ak waaye yëpp da ngay gis ne problème yi day dollee ko rek. Mi ngi mel ne benn kaas comme kii lii nii, soo ko xaajoon pop bi ba ci digg bi, nga sottiwaat ci ndox, du tax nga am ndox. Ba léegi day am, maanaam day gën a pur sax, doo am boisson, doo am ndox. Noonu lay def. Moo tax amul réparé. Sëy moom su fekkee ne biddiw yi àndul moom amul réparé.
Amul.
Waaw, man de xaw ma ko bokk, xëy na ñeneen xam ko, waaye bu dee ci xam-xam bi ñu jàng loolu amu si.
Mais nit ku nekk tamit am na biddiwam te war naa xam lan mooy biddiwam.
Waaw, xam nga war moom daanaka mën nga ne nit ki li Yàlla warlal ci moom rek muy diineem moo war ci moom. Waaye bu fekkee mën na koo xam moo gën, ndax dina ko dimbale bu baax ci dundam ba.
Xaatimu Suleymaan.
Xaatimu Suleymaan xam-xam bu yaatoo yaatu la boo xam ne moom it jàngale naa ko fu bëri. Xam naa bu ñu demee ci tableau bi danañ ko gën a toj. Waaye cosaanam rek te mooy cosaanu yonente Yàlla Suleymaan alayhi salaam. Waajuram yonente la woon Daawud, buur la woon. Ca nam demee ci seen diggante ñoom ñaar, comme temps bi bëriwul, ba Daawuda nangu, ñëpp nangu ne yonente Yàlla Suleymaan mën na doon Daawuda. Suleymaan dem tuxu ci beneen gox, nekk fa di fa dund ci dundin wu tar ak soxnaam, ba suñ boroom jox ko jaaro bi te jaarale ko ci jën woo mu ko jaarale. Bi mu ko takkee ci la ko suñ boroom notal ngelaw li ak jinne yi ak mbooleem li nekk ci kaw suuf, ñu nangu la ndoo ko. Loolu mooy cosaanu xaatimu Suleymaan. Xaatimu Suleymaan itam wax nañ ne jaaro bi ci cosaan or la woon boo xam ne nax sa Suleymaan yi dañ ko defoon ci kaw. Maanaam dafa am ay kii, loolu dinaa ko leeral ci tableau bi, dañ ko defoon ci kaw. Léegi nag loolu la Suleymaan daan tamponné ci bépp lettre boo xam ne daana ko bind. Loolu moo nekkoon tampon. Waaw, moo nekkoon tampon bi mu daan tamponné. Léegi nag waaye secret nëbuwa gi dafa nekkoon ci jaaro bi. Jamono ji ko fi saytaane bu sàccee, da nga gis ne nëbuwa gi da ko rëccoon. Alxuraan nettali na ko, bi mu jotaatee ci jaaro bi dafa jotaat nëbuwa gi mu yoroon. Kon secret bi ci jaaro bi la nekkoon. Léegi nag li nga xam ne moo ci nekk nubuwa gi, loolu Yàlla rek moo ko xam ak Suleymaan bi mu ko xamaloon. Waaye secret nguur gi ci nekkoon, secret boobu la say sëriñ asraar yi gëstu xam ko di ci barkeelu ci donnante ba mu egsi ci xëy na ci ñun. Loolu nag la ko tënk mooy dinañ ko gën a leeral, mooy faja saxasa. Faja saxasa set xuróof la yoo xam ne moom la ñuy wax xuróofu yoo xam ne ñëwul ci Fatiha.
Ñëwul ci Fatiha.
Ñëwul ci Fatiha. Muy faa, jiim, Cuun mooy sin googu am ñetti tomb te amuti bañ.
Waaw.
Xaa. Xaa lonk ca la bokk. Racine ca la bokk. Ak zo ca la bokk. Ci mu gën a yomb daal mooy faa gi nekk ci fard, sakkuur mooy gi am ñetti tomb, sawaab, sair, xabiir ak sakki. Juróom-ñaari tur yi yooyu lañ ci tënk. Yooyu nag mooy secret bi nekk ci xaatimu Suleymaan. Juróom-ñaari tur Yàlla yooyu ñoo ko tënk. Dafa am nag juróom-ñaari rawxaan, am juróom-ñaari malaayika, am juróom-ñaari xuddaam. Loolu ñuy wax sam xarosin te ngay dégg ku ne di ko tudd.
Waaw.
Ci secret jaar boobu la nekkoon, ci junne yonent Yàlla Suleymaan la.
Sam xarosin moom jinne la.
Jinne la. Soo demee ci jinne Maymuna moom nga xam ne xewoon na fi ñu naan jinne Maymuna Waaw, loolu itam comme waaw wérul woon, parce que junne Maymun jamono yonent Yàlla Suleymaan la woon te génn na àdduna bu yàgg.
xale yi daanu rek.
Kon loolu ba tey wérul, waaye secret yooyu ñoo daje ci biir jaaro boobu muy xaatim Suleymaan, di jaaro boo xam ne dina maye nguur, dana maye bayre, dina maye ak ubbeeku ak yeneen ak yeneen, dana faj sax rab.
Jaaro mi ngi fi ah.
Mi ngi fan?
Maanaam ku ko bëgg.
Ku ko bëgg xëy na xam-xam bi de mi ngi fi. Léegi su fekkee xaatim Suleymaan nag, Lu am solo la. Bëri na nag ñuy dégg ñu koy wax te xamuñu ko, waaye lii ma la wax mooy cosaanu xaatim Suleymaan.
Mooy cosaanu xaatim Suleymaan. Oustaz.
Jërëjëf Oustaz Pape, jërëjëf Cheikh Makhtar si ubbee bu am solo boobu. Maanaam dafa am fa bëgg nga ñëwaat fa tuuti rek.